Ñëwee ci Touba nag moom nga xam ne man damaa waar sax, ndax fii ne am na ñoo xam ne coronavirus bi dugg Touba ñoom mbégte lañ ko def, mbégte nga xam ne sëñ Touba moo bari noonu. Sëñ Touba moo bari, am na ñoo xam ne boo dee lire commentaire yi ci internet bi yow da ngay waar sax, da nga naan yow est-ce que man Sénégal laa nekk sax, da ngay am gàcc. Li Yàlla naan innamal mu'minuuna ixwatun, jullit jullitee mbokkam, murid yi tamit bay boo ñu xam ne innamal muriduuna ixwatun, murid muritee mbokkam, seenu bëggante wala seenu jàppante bay boo ñamale ko seen biir, ndax ñi leen bëgg ci Sénégal bariwul, ñu néew leen bëgg ci Sénégal, loolu moom bay boo ñu xam seen defet rek la ñuy wër. Waaye nag noonu yi tamit ñooy soññi murid yi, ñooy soññi taalibe yi. Képp ko contre sëñ Touba wala nga noonoo sëñ Touba, lépp loo ca daj taalibe yi danañ ca daj lu ko raw ngir jëmmal sëñ Touba, ngir liggéeyal sëñ Touba. Te it man sëñ Touba damaa xamul lu ñu koy noonoo. Yow koo xam ne reyul sa baay, reyul sa maam, nanguwul sa alal, nanguwul sa dëkk, defulul dara, sëñ Touba bu yëkkatee loxoom mësa yëkkatee loxoom lor kenn. Sëñ Touba bu yëkkatee loxoom kàbbar julli lay def, wala mu jël xalima tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, salaatu sitta bi matxi sitta. Loolu moo tax Yàlla fayee ko lii. Loolu nag kum naqari moom yow ak Yàlla, du yow ak sëñ Tuubaa, du yow ak kenn, yow ak Yàlla. Ndax nag al imaanu bil qadaa wal qadar ci ponki gëm yi la bokk. Kon nag boo nanguwul Yàlla dogal ci sëñ Tuubaa, kon sa gëm sa lislaam mat naa seet. Fi mu ne nag li ngay gis ni ñaan waa président bi dafa war jël ay mesures fermes pour aaye màggale yooyu. Kenn waxul ne nañ aaye concert yi wala sabar yi wala lu leen maam daal lu jëm ci wàllu diine rek la ñu war a aaye. 4 avril bi nee na danañ ko def, ba léegi dégg gu mu ñëwee danañ ko aaye. Maam daal dañoo bëgg maam président bi taxaw ne wala Kazu Rajab bi dañ koy aaye. Bu ko defee nag bu loolu jàllee ñu taxaw ne voilà, kon nag léegi il faut ñu xam ne Sénégal léegi benn kàddu moo fi ne, waaye muy kàddu président bi, beneen kàddu amatu fi doole. Fi ñu lii ay test la rek, ay test la rek. Waaye dañoo xamul ne aslamtu nafsi dafa rëy ci yoonu murit, ci yoonu murit rek lay am. Maanaam sukk ci kanam sëñ Tuubaa ne ko jox naa la sama bakkan adduna ak àllaaxira. Kooku nag bu sëñ Tuubaa wootee bu dee as gora donte dafay dem dee fa itam dana fa dem. Sëñ Tuubaa woote ñu dee fa moo gën waykat bay tëgg concert wala mbër mee bëre wala match football bay am stade ba daal nit ña dee fa. Yaakaar naa dee ci woote sëñ Tuubaa moo gën a wóor loolu yi. Sëñ Tuubaa bañ na ko moom ba jaam yëpp la woon, unaa di kullal ibaadi. Ba muy ñaan tamit murit baag tijaan baag xaajir baag laayeen baag ñëpp la ñaanal, irham jamial wara la wax. Nañ ñu bàyyi ak sëñ Tuubaa, nañ ñu bàyyi ak sunu gëm. Lii nag Tuubaa moom li mu ñu leer ne àdduna bi Tuubaa am na àdduna am na Tuubaa ba noppi, te la fa nekk sëñ Tuubaa ko fa def, la fa nekk sëñ ca kanam la jëm itam. Loolu tamit noonu lañu rafet a njort ne ëllëg yowmal xiyaam bu ñu demee ajana dana fa fekk beneen Tuubaa. Te nag su fekkee loolu moo leen di metti, nañ xam ne kanam la jëm. Ndax jeunes yi ma gis ni Sénégal moom sëñ Tuubaa dong la ñuy nooyee. Fi mu ne Dakar lu sabar yi bari bari bari, guddi gi léeg-léeg guddi yi noonu ngay dégg ñu yëkkati xasida yi. Waaw, ne leen leen yëf yi moom xeex ba nekkatul Tuubaa, léegi mi ngi fii ci Dakar, fii lañ leen di attaqué noonu sëñ Tuubaa yi. Dañ koy commencé rek ci Masalikul Jinaan, ci yeneen a ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw nag. Nañ ñu bàyyi ak sëñ Tuubaa, nañ ñu bàyyi ak suñu gëm. Li ñu gis sëñ Tuubaa nag ku ko gis feneen ba loola doy la nag, loolu yow la engagé. Waaye nag ñun nañu bàyyi ak sëñ Tuubaa te dara du tax ñu dellu ci ginnaaw. Lii nag ku mu metti ñu ngi jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.